Salaamaaleykum, ziar naa leen gars yi. Tey maître El Hadj Diouf lañ leen indil, nañ leen dem léegi léegi déglu ko, après ñu ñëwaat léegi.
Sama taxawaay ci kanamam bi jour procès ba ak ku ko rey lay male.
Maître, du loolu de, Ousmane Sonko daf laa nawloowul, nawloowu la, loolu mooy problème bi. Nga yaakaar ne laa ragal nag.
Xam ne du ko may dara dara ba dara boole jeex. Taal ni sama kër pour mu dellu ginnaaw, ma ne xeexee baax ngeen njàg.
Maître, patriote yi amuñu sa jot sax bay dem di taal sa kër, sa jot sax amuñu ko, lijjanti wuñu la.
Yéen ruux ngeen kay ne autant ngeen di ma gën a attaqué, di ma saaga, di saaga sama yaay, sama baay, sama juddu, lu ne ngeen di ma ko wax, ndeysaan.
Fii moom kuñ fi saaga moom yaa def lu tax ñu saaga la, jékki-jékki wu ñu saaga kenn, ku def lu tax ñu saaga la nag ñu saaga la.
Ñooñu xam ne toujours ma ne seen ndey ñoom liggéey dara baaxu ci, ndax ku am doom ba sañoon mu tekki.
Maître, yow yaay jiwum de, yaay jaawale, yow yaa tekkiwul dara, yaa tekkiwul dara, yow yaa tekkiwul.
Waaye sama doom ji saagakat rek la, waxkatu bor rek la, diggante Canada ak Maroc ak États-Unis ak live saaga rek ak yàq ak sos.
Maître, yow kan moo la dàq saaga? Yow kan moo la dàq saaga? Xanaa soo bàyyee saaga tey la, yaa dàq saaga ñëpp.
Ak doom yoo xam ni dañuy toog ci télé yi mbuboo ustaas wala imaam, imaamu seytaane.
Maître, gis nga waxkat dana wax bu dugal boppam, dina wax bu wax loo xam ne waru ko woon wax, dana wax boo wax loo xam ne bu weetee di ko rëccu.
Di yàq ay gor, di wax ci ñoom te ñoom tooñuñu la, ñu naan la Cheikh nangam, di wax ci El Hadj Diouf, El Hadj Diouf xamu la.
Boo yow da ngay xam sa bopp, da ngay xam ne geen nga rek, geen nga, waaw, dañ lay yóbbaale rek, loolu nga war a xam.
Sequ leen dara, ndax su Ousmane Sonko bu seetlee moo la jaral lu nekk dafay ak El Hadj Diouf, mais tooñ tooñ du gàllaaj.
Pourtant yow ci tooñ nga dëkk de, ci tooñ doomu jaaburu ko dëkk, di ko tuumal loo xam ne defu ko, fekke woo gisoo ku fekkee nga ne moo def.
Ci boo dee dee na El Hadj Diouf lu mu la defoon mi koy wax lii yëpp, comme lu mu liggéey, lu ñu liggéey ma jël ko ci muy tuyaaba, lu ñu liggéey ci lu baax rek ma jël, liggéey ba dee El Hadj nangu.
Maître, d'accord nañ, lu ñu liggéey nga jël, yow tamit loo liggéey Ousmane Sonko jël, boole ko li nga jëloon si ñun, mu boole ko séddoo ko ak ñun. Ousmane Sonko moo ñu doy tey, moo ñu doy suba. Ñun Ousmane Sonko rek, ku dul Ousmane Sonko suñu kanam doo dara, na leer sa bopp.